Doo ca dem.
Doo ca dem.
Waaw, bu jarul tiit, jarul dara.
Déedéet.
Xanaa delluwaat suñu xel ci Yàlla tey jaamu Yàlla. Surtout nañuy jaamu Yàlla bu baax a baax tey def lu ñu xam te ragal Yàlla dafa am solo, waaye it kenn mënu cee mucc. Demal maa ngi ñëw la.
Kese.
Ku sa àpp jot nga dem.
Nga dem.
Waaw, kon nag Yàlla nañu Yàlla fekk ci lu baax te xiir ñu ci lu baax ci barki Seydina Muhammad.
Ah, macha Allah.
Jooma, maa ngi lay delloowaat nuyoo bi, di la ziaral bu baax, di la waxit Aziz Ndiaye toj na dëkk bi.
Aziz Ndiaye lakk na dëkk bi, Mbodja.
Waaye Xale yi nañuy jàng ci xale bu jigéen bii, nu mu tuddati?
toj na dëkk bi. Aïssa Rasoul.
Aïssa Rasoul, ni mu xewee. Xam nga xale yi dañuy xew di wane seeni sañse ak seeni baas. Xam nga kii lan la ci boole? Li ma gën a neex man, sañse yeeg baas baak organisation bi jaar na yoon, macha Allah, wuy ji nañ ko. Waaye gis nga teraanga ji ni mu ko organisé moo bokk li ma gën a neex ci xew wi. Teraanga ji dafa am solo. Kii yebbi la ay goroom, yebbi la ay njëkkeem, kon am na solo kani teraanga jooj nañ ciy bàyyi xel di ko fësal. Waaye nag it yendoo sañse subaak ngoon, solo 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 te kenn gisul benn teraanga Wala terle woo loo xam ne nit mën na koo nangu, ndax xew na mu toll noonu la teraanga ja war a toll.
amul solo.
Nañ waxante dëgg. Soo jógee ba war a wàcce réew mi, na wàcce goro ba, wàcce njëkk ya, mu am sens comme ni ko Aïssa Rasoul defee. Waaye nag féete woo solu ga ak summeeku ga, tarkal la, yaay ku góor toog di xool, njëkk ya toog di xool, ku ne nga ne ko raayal sa jéem a jox la raxasu, loolu du xew de.
Maa la wax loolu.
Lii Aïssa Rasoul def mooy xew. Xew woo say géwal, teg say maal, teg say añ, rangale ko ak say njogonal ak say laax.
Te say goro ba mu tëdd te
teg say baril pour tere sa goro. Teraanga yi nañ koy génne ci internet bi, comme dañoo dem bay fësal xew yi di wane baas yeeg yu baax yeeg sañse yi. Nii Aïssa Rasoul defee, nii Aïssa Rasoul defee, loolooy xew.
Loolu de laa xam man.
Teraanga yi nay fés. Ay valise la ko rangale.
Ah.
Teg ay pariram, yamul ca baas ba ak sañse ba. Man ku ca nekk la la ca ñor, ñii baas ba lañ topp, ñii sañse ba lañ topp, ñii ñëw wuyu si lañ topp, mais maa xam nga lu ma topp, teraanga ya. Na mu amee classe, teraanga ya na mu ko defee, mu ànd ak heure ak temps, lépp tegu civilisé.
Maa la ko wax.
Waaye xale nañu wane teraanga yi, waaye xew rek di solo ko sumee ko te joxe woo teraanga amul sens.
Am na ci solo. Amul sens.
Teraanga mooy lépp. Xolum da nday ku góor ki, xol bi daa war a sedd.
Maa la wax Yow mi si sonnoon.
ak sœur yi. Ah yow.
Yow mi jur. Yow mi yar.
Ah.
Yow mi tette.
Ah.
Yow mi nàmpal.
Ah. ba nga toogee ba tey jógoo.
Ah, waaye da ci am solo. Ah.
Ba war a ngénte lu toll noonu, sab goro jàkkaarloog yow, solu na tarkalla, summeeku na, macha Allah, xewam neex na, am na organisation. Waaye li ma ci gën a neex mooy teraanga yi rangala rek.
Ndax dafa am solo, ku ci mel ni yow looloo la kuy ñor. Ku nekk ak la ngay topp.
Waa kay, mais nag ku xam bés. Ku xam bés. tey jàng bés Non jooma, boo gisee teraanga ji ñu jox goro beeg njëkke yi, sa xol dafay sedd.
Mais loolu ëpp solo ci bés. Ndeysaan.
Parce que xale dañoo habitué ci internet bi, dañuy xew rek di solo ko, summee ko sañse di teg.
Te teraanga jamais nga gis ko.
di teg lekk yaag naa ne, waaye yaay ko góor kaak njëkkee yëpp ay raxasu la ne laal. Loolu du xew bi.
Leer.
Loolooy tet ba lekk gaag naan ko su jàllee. Aussi moo sañse teraanga jëm mooy logique, dañuy génn teraanga yi, teraanga goro yi njëkkee dafa am solo.
Dafa am solo.
Ah.
Nangu naa loolu.
Jaay laa la fa cere joñore. Waaw, fii nga wale te fi nga mooñe te fi nga ko tayee mooy yaay ko góor ki. Fi nga déggee seet ba tuut, fee seet bee ko tuut, fa nga déggee maam may ma jërëm dërëm, fa nga toog ba dégg njaag doo ko nettali say noon.
Dëgg la.
Kon njaag dafa am solo. Bu ñuy làngati nag ba di ko fésal, nañ cay boole ndey ya ak njëkk ya seeni teraanga, nañuy fésal teraanga yi, dafa am solo.
Am na solo li nga wax, am na solo, waaye Mbodja, day mel ni da nga bokk ci ñi nga xam ne maanaam dañuy taxaw ci di ci bëgg maanaam ñiy joxe teraanga. Mais da ngay dégg parfois ku ne la Mbodja, maanaam sëy bi du teraanga bi kese. Man nag yow ñoo bokk point de vue. Fi ngay gisee foofu laa gisee. Ndax boo bokkee fenn, am na noo war a jëfee, am na noo mën a toogee. Yaa ngi may dégg. Waaye loolu rek da dul sëy bi, ndax jigéen ji nga xam ne daa bàyyi yaay, bàyyi bàyyi, ñëw di la sëyal, di sëyal sa doom. Defe naa ne en retour ku góor kee war a teral. Lu tax jigéen chaque jour mooy teral góor? Lu tax góor?
Jooju.
Yaayu jigéen ñàkk na de, yaayu jigéen amul sens de.
Waaw, ñu ne ñu am ay réalité te man sax fi ma Te man sax fi ma waxee mooy
Te jigéen a gën a sonn. Ndax jigéen mooy togg, mooy yàq, mooy fóot, mooy def lépp.
Waaw,
Retourner di teral ki nga xam ne mooy yaayu góor.
Waaw, mi ngoog, moo tax fi may waxee Maanaam man fi may waxee mooy fésal gi ni mu fésale teraanga yi.
Doy na waar de. Am na.
Ndax xam nga fi toll ni jooma ki mën day def, mais nit dina mën te du def.
Te du def.
Teraanga joxe ci xol la. Teraanga da nga koy xam, di ko dund, sentir ko. Da nga yor lu dul jeex te doo teral kenn. Booy xewal sa doom, yaa ngi wut loo fa wute yow, loo yóbbu sa kër, mais sa dërëm du génn dem sa doom. Te loolu noonu ndeye koy def, ndeyu ko jigéen ki. Ndey ku góor nag tout le temps moo ëpp sens ci côté boobu. Mais ndey ku góor ki dina ñàkk sens ci côté boobu.
Day ñàkk sens.
Ndax des fois nga am goro te amul lum la terale.
Te teewul ma nga ci kër ga di sëy.
Dëgg la.
Nga gis ko yorul dara nag toog ci géew ku sa ñun jooma dañu ay géwal di dund ci géew lu bari, di joxe ci géew. Des fois nga ànd ak ndey joo xam dalay leer ne ndey ji yorut moom, dalay leer ne lii muy joxe moom du teraanga ci suñuy bët ñun, ndax day tuuti.
Day tuuti.
Waaye yéene ja ak xol ba nga koy yërëme yow géwal ba lam la mayoon yëpp da nga ko koy yëlëb dolli ko cay teraangaam dem ñibbi. Man yóbbu naa géer ba tàyyi yëlëb la ma may yëpp jox ko ko, jël la ma taxaw ci géew ba yëpp partagé waat ko dem ñibbi. Parce que damay xam ne kii xol bi teraangaa ci ne mais munul.
Munut.
Mais bëgg na.
Te bu deful am gàcce.
Nga yóbbu géer nag mu ñàkk jom loolu ni fee wëkki noppam.
Mën téye kopparam.
Yor lu dul jeex nag lànk nu joxewut di calculer ko jor lii laay joxe, lee laay joxe, ñi nas ak moom ne nekk ak moom ci digg géew bi, ñii di bif muy bif kee, kii di bif kee, mu lànk di defuma lii. Comprendre nga? Kon teraanga xol la, mais du ci am am. Nit day am deful, nit amul dara fexe ba sagal doomam. Suñu réalité la nag. Nekkul lépp jigéen la war, mais dañ ko fee fekk di ko dund, mu doon loo xam ne ndeyam koy def ngir sagal doomam. Ndey joo gis mu sonn ci ngir sagal sa doom la ak ba ndax jooma teraanga. Ndax jooma nag teraanga kenn bañu ko, kuñ ko jox nga jël.
Bañ xas.
Waaw, teraanga kuñ ko jox nga jël.
Maa la wax loolu.
Kenn bañu ko. Te ndey ku góor ka takk doom goro mu ñëw ci kër gi, suñ la ko teralee nga jël, mais ku ko amut it da nga koy muñ.
Maanaam fi may waxee ki nga xam ne maanaam ndeyu ku góor la, wax dëgg neex Yàlla, maanaam teral ko war na, waaye teral ndeyu ku jigéen war na, ndax way dancante la.
Waaw.
Teraanga bi nii la war a def. Waaye jigéen ñi seen yaay yi dañoo dee.
Waaw, ñoo war a dee.
Gis koo xam ne yow Mbodja juróomi doom la am, ñëpp di jigéen, kenn du ci góor.
Waaw.
Yow kooku fan lay déggee njaag?
Nga terle, waaw, sens la.
Sens dafa métti si Waaye nag loolu mooy li nga xam ne mooy suñu
loolu la Yàlla jox. Loolu la Yàlla jox. Loolu jigéen mën na laa teral sax yow sa doom yooyu nga jur ñu ay jigéen kese. Mën nañ bés bu ñu demee ñoom ba war a toog, ba nga war leen a làngal ñoom ñu teral la ci géew. Man jour may làngal sama rak, sama yaay laa ubbee géew, moom laa njëkk a teral.
Ñu teral la ci géew, Ah, loolooy yoon.
Sama yaay laa njëkk a teral, teg ci sama aawo yaay, teg ci sama ñaareelu yaay. Sama yaay doon ñetteel.
Doo ko jàkkaarloog say goro.
Sama yaay doon ñetteel soo ko jàkkaarloog samay njëkkee doo ko rakk.
Waaw.
Teral leen. Kon mbir mi jom la, du ci mën-mën. Mais ay Rassoul dëbb na réew mi. Mais soo déggee ma wax man mooy du ci teraanga ji, maanaam fësal gi moo ma ca neex.
Koo mën bay def. da nga war a fësal li nga xam ne
Waaw, nit ku dem kay ku mën ba ngay def comme na mu xewee moom. Xale yi bari dañuy xew-xew wutal noonu fàtte teraanga ja.
Fàtte teraanga ja.
Topp solu baag, summeeku gaag, lekk gaag, naan gaag, baas ya. Mais teraanga ji mu génnee fësal ko, nañ ko ciy boole, dafa am solo. Maanaam fësal gi man laa wax. Waxoo ma sax ci cadre mën gi.
Te li neex maanaam nit lu mu moom nga jox ko ko. Loo xew-xew kii moom teraanga jox ko ko safewul.
Voilà, man na xew su ma fa demee lekku ma fa, naanu ma fa, gisuma fa terle. Loo fay def?
Neexul dara.
Amul xew. Xew boo fa demee xiif ba ne fang. Lekkoo naanoo, ngoon jot ñu naan fu goro ba ne mu ne mees ni mentañ, loo fay defati? Kon nag géew dafa am solo ci xew, mooy téye xew. Xale yi jigéen ñi bari tey jii seeni réew yëngu na, seeni sëy yëngu na, te lii da koo andi. Moo tax ñu demoon bu ko fi interdit, mais mënuñ ci dara parce que suñu gëm-gëm la, dañoo dem ba def ko suñu biir xol yi. Ndey itam nañuy def ndey joo xam ne teel na nga xam ne yow mënoo jooma. Am na ndey yoo xam ne yoo am fit ba mel ni Mbodja Mbaye, te lay leer na yow yoroo matériel, ñaari vax nga yor ak 50 000 boo war a joxe, mais damay teel a ñëw.
Maa la ko wax.
Soo xamee ne say matériel bariwul, yow ndey da ngay teel a ñëw fi sa doom di ngéntee, ñu teel a xam ne yow teel ngaa ñëw, nga yombal la leen yóbbu añ baag laax. Waaye xam nga ne yow yoroo matériel, xale bay sëy Géejawaay, yow nga dëkk Bargny, ah ñu war a daaj ràjjeeg seeni oto andil la laax, ñibbi si waat préparé añ ja andil la ko, nga waaj dikk ñu lay séentu lu rëy, nga joxe la nga am dem ñibbi. Naa dama doon joxe raxasu. Boo joxe raxasu ngay teel a ñëw, la nga yor nga teer koo teg ci taabal ji, ñu leen nii la demee.
Maa la wax loolu.
Loolu lay dëgg. Waaye bu rey temps bi ñëpp toog ci sedd bi di la xaar, di la xaar, ngay gannaayal laaj añ yaag yëpp, ñu ràjj ràjj ak seeni oto ak seeni sabar, tëgg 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 ba naax ñëw da nga jox ko CCR vax ak 400 naa danoo raay seen jë. Boo xamee ne da ngay raay jë bi, da ngay teel a ñëw raay jë bi, ku ne dem tëdd ak sab jë.
Ñàkk jom.
Waaw, mais am na laaj boo xam boo ko laajee añ ay añ ak ki laax, dañ lay séentoo fu kawe.
Maa la wax loolu.
Soo toogee sa kër di laaj dépp teg la say tànk, dañ lay séentoo fu kawe. Boo ko mënee nag toogal ba laaj say reer, te xam ne su ma ñëwee jàkkaarloo yow dinaa defanteeg yéen. Waaye soo teelee xam ne yow nday ji Mbooja Mbaay la, yow yoroo, yow Mbooja mii, yow xam nga ne yow matale woo, bëgg nga nag mais amoo, man damay teel a ñëw. Ngeen dalal ma ci kër gu ma jàkkaarloo, añ ja fekk ma fa, laax ba fekk ma fa, man la ñëw leen toog ma jox leen li ma am, damay ñibbi. Di nga sagal sa bopp, ñëpp xam ne lii nga yor Kenn du la xas.
Kenn du la xamal. Maa la wax loolu.
Waaye nag am na ndey yoo xam day ñëw làng ba pare een seeni doom gën a yokk, ñu jéppi leen. Làng nga mënoon a ñàkk parce que tee nañ nit ñi ci sedd bi, tee nañ temps bi yëpp ba pare dem toog ci seeni kër ràcc fa laaj añ ak i laax bañ defee dañuy dëbb Sénégal, ñu ñëw andim raxasu. Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Yooyu yëpp ci ay faay la ci xew yi, te ñun géwël yi ñoo ko xam.
Lu am solo nga wax. Lu mat a bàyyi xel it.
Waaw.
Lu nit ñi war a maanaam di xool nu ñuy doxalee li nga xamante ne maanaam mën nañ ci xeeb sa doom.
Ah si.
Lu ñuy mën a xeeb sa doom doom da nga koy moytu.
Si. Waaw.
Ndax ku xeeb sa doom Mbodja yow la xeeb.
Géwël yi nee nañ làng dina tax ñu naw ba la ñu naw la ba faw.
Waaye làng dina tax ñu xeeb la ba
Waaye làng dina tax ñu xeeb la ba faw, kenn dootu la naw.
Lu leer.
Di nga làng jaare fa am ndam ba faw, waaye di nga làng jaare fa daanu ba faw.
Te benn defar bu baax.
Voilà.
Boo defatul sax yow sagal nga sa bopp.
Merci beaucoup.
Dootul safe.
Voilà.
Parce que dañ naan ba mu waree def, ah, ba mu waree def def na.
Dama cee gis nay joo xamante ni Wallaay daa dem toog këram, laaj laaji laa xam laaji añ dafa mu dëkk dafa sori, laaji laa xam ak añam yaay ko góor ki am jom lool.
Waaye di defantu. Ndeysaan.
Yóbbu léppam teraangaam yépp nag dara manqué wul. Mu toog fa nag dem musóoru du dem salon rosa wu man dama koo xeelu ba sama ndox bi jeex ndax maa ko andi ndax mere naa ko trop. Ba mu andi li lu taag toog jooju ñu ne fa dikk xoolal ba daanaka 1 heure du matin ndey ñu ne fa di nasaka kooku famille ku góor ki du ñu xaar.
Ba une heure.
Man géew ba damaa dem commencé taxaw sama xottu taati naan bag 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 te gis nga boo géew boo géer gu mat la wut da ngay rus.
Googu beneen affaire.
Sa xott taati naan bag bag xawma nu may def te man li ma ko meree mooy lu tax teelu te jóg musóor ko nag ma nga mel ni ku musóoroo monument sañsa sañsa ba yëpp des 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 bu tuuru ma mere ko nag parce que loolu su amee nga am ni nga war a toogee da ngay teel a dem sa mbokki doom ñu respecté la. Nga teel a dem xool fa kër goo jàkkaaroo ñu dalal la fa nga gis say mbokk ne leen teel leen ñoo ma jox leen nii ma am dem sama yoon.
Mbooja goro sax dina ñëw toogaale maanaam indi li ko war ñëw dimbali sa doom bu jigéen ñëw jàkkaarloog sa goro ji sa goro doom bu jigéen yor lu dul jeex loolu ak loolu waaye nga teel a ñëw.
Te waaw kay.
Des fois di nga gis koo xam ne yor na lu dul jeex teewul day teel a ñëw.
Waaw.
Kooku séntuwul la muy xaar.
Am na ñoo xam ne seen teraanga dafa bari Mais dañuy bëgg teel a toog joxe ko ñëpp xam ne teraanga lañ wàcc.
Waaye yoroo tus. Ñëpp xam ne teraanga lañ wàcce.
Waaye sama classe gi doo ngoy téye xew ba 4 heures du matin te duñ fa joxe dara. Fanaan na nit ñi ci mbedd mi nag. Fanaan na nit ñi ci mbedd mi la nga leen di teral yëpp ñii di ko sàngoo, ñuy dugg ci suuf photo yi di nelaw, ñuy dugg ci canapé yi di nelaw, ñuy dugg ci siège di nelaw, fu waaye xam bokkatu fa coono la. Laa ngi mitt yooyu doxut. La ngay teraanga nga yor, matériel nga yor, teel a toog nga joxe ko.
Maa la ko wax.
Soo ko joxee kay ay mbokkam gis ko, ay nawleem gis ko. Waaye nag toog ba xaaju guddi nga bëgg a lang ba fajar kenn dootu xam la nga joxe woon tus nga ko ci dul xam. Moo tax borom lang yi ci fajar xaaj bépp kenn du leen mën a nettali tus. Lang da ngay teel a toog.
Est-ce que defuñu ko ngir nëbb li ñu yor?
Waaw, mi ngi noonu.
Ndax bu guddee ñii dinañ ñibbi, bu guddee ñee dem, bu guddee ñee ngi nelaw.
Man dañuy nelaw pare ñuy summeeku ñee sàngoo la nga leen jox. Jesneer yëpp la ñuy tas di ko sàngoo ak vaccin neexatul. Xew dafa am àq nag. Des fois di nga xew mu réussir jàll, mais des fois nga xew ñi ñëpp jëppi la parce que xewoo day mujj mitti mitti goo xamante nii dañuy sonn. Te lii ma lay wax nii géwël yi bari bu ko déggee dina di Mbodia Mbaye bi li mu wax nan la ko mën a waxee. Ñun ci milieu yi lañ nekk. Mais des fois nga ànd ak géer da nga koy mujj sax mere ko ba jël oto di ñibbi doo ko tey parce que na mu xewee baaxul. Xew da nga koy xam. Mën ko yor matériel teel a toog, ñàkk yor matériel teel a toog yeewi ñëpp. Waaye toog fa di xaarante di xaarante ba 3 heures du matin nga bëgg a toog langaloo nit ñi ba 4 heures du matin te joxe woo fu tus.
Maa la ko wax. Def farata bi dem sa
Da nga yablu sa doom nag, nañ waxante loolu.
Am na solo. Am na solo, da nga yeblu sa doom mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye Mbodja duñ def lu dul tourner ci li nga xamante ne mooy waxtaanu tey bi muy.